Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Asalaamaaleykum mbokku internet bu Actubuzz TV, ñëw ci li nga xamante ne mooy naqar ak tiis. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Yaraax. D'après information yi nga xamante ne jot nañ ko ci ay xale yoo xamante ne dañoo jëloon gaal pour dem li nga xam ne mooy ci mbëkk ma, am benn xale si ñàkk bakkanam nag, mu nekk loo xamante ne lu métti métti, mais ñu ngi ak li nga xamante ne mooy famem ak i dëkkandoom yoo xamante ne peut-être dañuy indi ci ay faits yoo xamante ne yu wér te wóor. D'après information yi ñu dégg, ñu ngi leen nuyu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax.
Tur bi nan la?
Man Salimata Dieng.
Ñu dégg tey ci Yaraax am na xale bu góor bu décédé ci géej gi, ci li nga xamante ne mooy xale yi day jël gaal yi dem Espagne ci mbëkk mi. Lan nga ñu mën a expliquer ci li nga xamante mooy ci détail xale bu góor boobu?
Waaw, mooy que dañoo jëloon gaal gi pour dem, mais ba ñu demee dañoo dem ba si yàgg ñu réer, mais ba ñuy wàññeeku ci yoon bi daanaka mën nañ la wax benn benn décès rek moo ci am, te ba ñuy wàññeeku ci yoon bi la, ndax kooku maanaam dafa yóbbaale woon feebar, dafa amoon suukar ci yaram si. Léegi ba ñuy ñibbisi suukar see ko ci sonal, xam naa lu mu lekk wàccu ko ba affaire bi jàpp ko nag. Léegi nag loolu moo ko sonal, affaiblir ko ba mujjee ñàkk bakkanam ci yoon bi, mais ñi ci des ñëpp ñibbisi nañ ci jàmm ak salaam, waaw.
Kon li nga xamante ne mooy ñu ko si même xale bi labul ci géej gi.
Labul ci géej gi, labul, ndaxte ba ñu ñëwee moom ci gaal bi la des. Ba ñëpp génnee, bañ teere ñëpp génne, moom kese lañ bàyyi ci gaal bi, waaw.
Gaal gi ñoom mën nga ñu wax gaal gi fan la déparé, ndax xam nga ko wala xamoo ko?
Non, carrément na xaw ma fan la déparé.
Mais fi mu teeree fan la?
Fii Yaraax plage, en plage la teere, waaw.
D'après boobu xale bi ci ñaata at la war a mën a toll?
26 ans je dirais, 26 ans, 27 ans, 26 ans.
Moom turam nan la?
Pape Magaye Ndiaye.
Pape Magaye Ndiaye. Ci jikkoy Pape Magaye Ndiaye, ay qualité am lan nga ci mën a wax? Ban genre xale la et cetera? Xale la boobu xamante ne bu yem la woon wala ban façon xale la woon?
Loolu de wax dëgg fa neex Yàlla, su ma ci doon wax fii bu suba daanaka du jeex, parce que fii ñëpp loolu lañ koy seedeel. Ba paayu koñ bi sax dañ naan amoon nañ yaakaar ci moom ci jumaa ji, parce que foo ko fekk kurus lay yor, kaa bu weeru koor jotee mooy jiite fii xale yi, di organiser daara. Vidéo bu ñu dugal sax pour di ko ci def bi vidéo boo xamante ne bu mujjee dem daayira la di waaraate ci xale bu ndaw, fonk tarixa bi tellement genre booy wax fii ba suba du doo ci xale yi ndaw yi jigéen ñi fii yëpp ku mu ciy wax danaan leen jàng leen, jàng rek ngeen am. Xam nga góor moomul jàng bu sori bi, mais bu fekkee jigéen jàngal, xam nga commencé di ñaax. Mën naa wax loo xamante ne sax ñu bari ci kër gi ñi muy dëkkal xamuñu ko, mooy dafa feebar, balaa moo lekk day pikiiru. Wallahi azim, yaayam bi ko sukk jur xamu ko, yaayam bi ko sukk jur xamul ne avant moo balaa moo lekk sax que ne day dem làqatu jël piqûre ñëw lekk, parce que dañoo yaakaar ne trace diabète bu ndaw rek la am. Mais xarit rakkam bi nga xamante ne moo topp ci moom sës mooy confidentam, loolu moom lay wax lépp. Tey la ma ko révélé sànq, j'étais choquée au fait, wallahi mënu ma ko woon gëm. Magam ji sànq tamit loolu la ma wax, mu ne ma man mii tey laa yëg ne que ne balaa moo lekk dafay jël piqûre pour mën a lekk, day làkkatu, benn coffre la yor si néegam bien sécurisé. Billaahi wallahi. Léegi saa yoo waxee ne ko lu tax doo ko wax famille bi, rakkam bi daf naan bëgguma leen teg pression, parce que buñ ko xamee dañ lay yërëm ak yooyu noonu moo tax. Billahi affaire boo xamante ne man tey moom wax dëgg loolu moo ma ci gën a choqué franchement, mais duma jooy parce que sama xel dafa dal ci moom. Yow ñëw nga gis nga yaayam ni mu toogee calme, gis nga waa kër gi niñ calmé, parce que dañ koo xam, dañoo xam suñu xel dafa dal ci moom, tiitaluñu ko dara. Moo tax tey kenn jooyu fi, kenn deful dara. Ci suba ba léegi nii ñëpp dañu ànd ak seen dal. Bu heure dem julli jotee ñu dem julli, lu ñu war a def dañ koy def, toog di xaar.
Buñ ko dencee ñu ñaanal ko, te xam naa ne sax incha Allah àjjana mooy dooni këram, ndax ñëpp seedal nañ ko ko. Kurus ngay fekk ci moom, kaamil, dem daayra, amul leneen.
Ñu jàngal kaamil. Saa yu jullee fajar fii lay teg su lal si jaadaam fii si ëtt fi sama papa daan lal si jaadaam, jàng kaamil ba mu jeex, mu tëj dem liggéey ji ba 6 heures mu wàcc. Bu wàccee, bu ñëwee moo nga dem xadara wala mu dem daayra. Lépp moo ñu ko defaral, xamal ñu àdduna, xamal ñu lépp. Sama rakka bu sës si man la, mais lu baax rek la ñuy digal, lu baax kese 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 la ñuy digal. Fatou Ndiaye, waaw.
Léegi ñu àggale tuuti ci fee, après ñu continuer ak li nga xamante ne mooy Fatou Ndiaye. Mooy waxtu sànq ci li nga xamante yaa ngi yoon ci benn sujet bu am solo, mais que ñu gis que ne depuis en 2006 ba léegi Yaraax dañuy dund jafe-jafe xale yi dem ci géej gi.
Waaw, loolu du fi problème bu bees, mais à chaque fois je me dis que ni dëkk bu metti da ciy jouer. En plus seen xarit yi nga xamante ne Yàlla da leen suturaal ba ñu àgg, ku àgg day photo kat envoyé, yoon bi amul dara de, ñëwal. Mais loolu boo dee gor, xam nga affaire yi metti, même bu fekkee yaa ngi am dara sax, da ngay bëgg relever défi dem comme ñoom ñëpp. Léegi nag loolu la, te xamul ne Yàlla ñii lañ tudd ñooy àgg, ñii dañuy tudd ni ci la ñuy des wala dañuy wàññeeku. Moom nag Yàlla dafa dogaloon ne bu demee fa lay des. Noonu rek la ko Yàlla tuddee, dafa demoon daal jëli deewam, noonu rek lañ ko mën a tuddee.
Situation bi Sénégal di dund ci ay jafe-jafe ba am ay ndaw yoo xamante que ñu ngi dem ci géej que donc na réew mi gis nañ jafe-jafe yi muy dund, métti na métti goo xamante ne kenn mënu fee, maanaam jamono ji ñu bare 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 xale yi problème de famille yi, taxawaay yi, parce que da ngay gis tey benn famille boo xamante ne tey nga nekk ci doomu góor, bu ñu añee tey duñu reer, suba bu ñu ndekkee duñu lii. Ngay doom bu góor nga war a gëm sa bopp, da nga war a faji soxla ka. Est-ce que nekkul loolu mooy motiver li nga xamante mooy jeunes yi?
Waaw, loolu am na si, mais je me dis que tamit fii mu ngi ci, ñu ngi ci condition yoo xamante ne nii ñun wax dëgg fa neex Yàlla, peut-être da di gor rek, da di gor rek, ndax bu xëyee fajar mu ngi xëy dem liggéey, auto école la yor, fa lay liggéeyee, moo yor fii koñ bi, mën naa ne xaaj bi yëpp moo leen jàngal dawal oto. Oto bi fii la koy gaare si buntu kër gi. Mu ngi liggéey, mais xam naa à chaque fois mu ngi chercher plus, parce que dafay am rakk boo xamante ne mooy confidentam, te rakk bu jigéen la. Ñoom ñaar nii lañ def, mooy ki mu wax que ni kese moom kese que ni dafa jabet, rakkam la, mais ñoom ñaar nii lañ def. Peut-être bëgg na kooku ëllëg lu mu soxla bu ko laajee mu defal ko ko, yaayam lu mu soxla bu ko laajee mu defal ko ko. Affaire bi lépp pour teraanga la rek, teraanga rek la ñuy wër, mais du question de dëkk bu metti wala du question que dundum bi ñuy dund ci biir kër gi dafa metteeg yooyu, mais à chaque fois dañuy bëgg di parfaire li nga xamante ne moom la ñuy def ci seen famille, loolu kese la.
Muy nekkoon ko xamante ne xam naa ne jàmbaar la. Léegi léegi que ni li nga xamante ne wax nga ma ko rek mooy wane que jàmbaarteem bi nga xamante ne amoon na ko ci cofeel bi amoon ci kii famille. Mais lan ngay gën a ñaax jeunesse bi nga xamante ne xelam ku ne ku sa xel nekkoon ci dem ci géej gi?
Waaw, man moom wax dëgg fa neex Yàlla dama ko mës a contre. Wax dëgg fa neex Yàlla de dinaa comprendre seen but, comprendre lan moo tax ñu koy def, mais à chaque fois dama ne xëcc bu daggul aussi dina dikk, mais amin ba tamit nañ ko teg ci yoon. Loolu daal, loolu moom dama ko yàgg xeex, mais amaana nag bu Yàlla dee si géej gi ngay des wala foofu ngay jógee ñàkk sa bakken, allah kulli aali fa ngay jaar, li la koy defloo sax doo ko tey. Booy dem tamit ñoom duñ tàggoo, parce que seen dañuy jékki rek tàggu la foo xamante ne nii genre bokkul ak sax fa ñu jëm, doo comprendre. Parents yi tamit duñ ci ànd, mais lañ lay wax ak la ñuy def du doon benn parfois. Noonu la.
Ngay tàggatoo nag.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal te di wax parents yi tamit nañuy gën a xoolaat njaboot gi bu baax a baax a baax. Lépp lu ñuy def nag, genre defuñu ko pour bëgg gis leen maag nangam, mais à chaque fois njaboot yi lañ ciy njëkk, lañ ciy xalaat, ndax góor moom dafa gaaw a gis boppam franchement. Loolu ne Yàlla baax na. Jot nañ ci, waaw. Incha Allah bu ñu jullee 5 heures ba pare dinañ ko denc ci almeeru Yaraax yi, incha Allah. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax, ok.
Góor kattan di garab gu mucc ayib, 100% naturel, garab goo xamante ni dafay faj li nga xamante ni moom mooy impuissance sexuelle, góor guy gaaw a daanu, góor gu tële wala góor goo xamante ni doo taxawle lu dëgër. Góor kattan ñëw na ngir dindi loolu ba mu set, da koy faj ba mu wér. Nekkul garab boo xamante ni day joxe ay calmant, waaye góor kattan nee na yemul foofu, day faj li nga xamante ni moom mooy jigéen joo xamante ni maanaam du yëg bànneexu sëy, du gaaw a tooy. Góor kattan day ñëw ngir faj loolu ba mu daal di wér, waaye day raxas sa biir ba mu set, di dindi li nga xamante ni moom mooy hémorroïde, diabète, tension ak li nga xamante ni moom mooy ay feebar yu baree bari si doomu aadama. Amul benn effet secondaire. Góor kattan moo ngi noonu. Képp ku si bëgg rek mën nga woote si numéro bii di 77 929 21 07, 77 929 21 07. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.